Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di tàmbalee ci ziyaar bi comme ni ko sëñ Mbàkke Mbay mi ma ubbil waxe, ki nga xam ne mooy Sëriñ Sayer Mbay, di xalifa maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay. Ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla yàggal ko fi ci sunu kanam ba mébét ak naal yi mu bëgg a liggéeyal maamam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay, sunu borom kàttanal ko, yàggal ko fi ba mu mën koo defee na mu ko bëggee, ànd ko ak njaboot gi, ànd ko ak taalibe yi. Ginnaaw loolu, ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo sooxee jataay yii. Xam naa bu ma ci tuddee ku mel ne Baye Sam Touré, mel na ne yóbbaale naa ñëpp. Gàmm buñ koy wax lii rek la. Yaakaar naa ne lii mooy li ëpp solo ci gàmm. Waaye gàmm kër maam Cheikh itamit nag, ëtt boo xam ne fa la Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu daan fanaan di waxtaane lu mel ni lii ñu ko fay defe, yaakaar naa ne laa xarwa lañu wax, lu jaadu lay doon. Kon ñi ngi leen di encourager, di leen féliciter ci initiative bi, di ñaan suñ boroom mu saxal ko. Commencement nag moo demee noonu, commencement yi ci bare bare noonu lay demee, waaye Yàlla na ko Yàlla saxal te bépp yiw wu ci am, ñi ngi ñaan suñ boroom mu defal ñu ko. Di ñaan Yàlla suñ boroom nii ñu tooge ci jataay bii, ci bërëb bu tedd bii, ci bàkk bu tedd bii, Yàlla nañu sunu borom bi boole ñu tooge noonu ca jannatal firdawsi, ci suufu keppaar Cheikh Ahmadul Kabir Mbay. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ñi ngi sant Yàlla, di ñaan sunu borom mu dimbale ñu ba lépp luñ fi wax mu doon yiw. Yàlla mën na ko. Ñi ngi ñaan sunu borom mu dimbale ñu ba defal ñu loolu. Mu mel ne que nag dañu waxoon ñu waxtaan ci benn thème boo xam ne ci arab ni ñu ko tëggee mooy ususul xakaama rachida min xilaali siirati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko sëñ Mbàkke waxe, naka la ñuy mën a waxtaane lii nga xam ne bu doon ci français lañ koy tekki, ñi ngi koy tuddee bonne gouvernance. Alxakaama nag baat la boo xam ne ci arab baat bu bees la, bu ñu sos la, muy bonne gouvernance. Ñi ko njëkk a utiliser daanaka booy xool ay années 70 lañ wax ne moom la. Mu mel ne que ne xam naa ne bu ñu doon wax comme ni ñenn ñi di tëgge ci tasawuf ba wax ne bidaa la, ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon, bu ñu neexoon mënoon nañoo wax lool ci baatu xawkama wala xakaama ci arab, ndax baat bu bees la. Xam nga concept di mustalah li koy indi mooy ay pratique yu am, ñu dem ba benn jamono ñu wutal ko tur. Tasawuf noonu la demee ci lislaam. Baat bii ñuy wax tamit di ko waxtaane muy xawkama, noonu la amee ci arab. Ci français dafa am lu ñu tudde néologie. Dañuy dem ba ci benn jamono mu am ay pratique yu am, ñu laaj ne loola war nañ ko wutal tur, ñu wutal ko aw tur. Kon baat boobu ci noonu la soqeekoo. Kon mu mel ne que ne li ñu waxtaane mooy li ñu tuddee bonne gouvernance. Xam ngeen ne ba tey ci wàllu woowu noonu mu demee la demee ci naxu.
Ku ne xam na ne arab yu njëkk yi xamuñu woon lan mooy naxu, xamuñu woon rafa, xamuñu woon kasra, xamuñu woon fatxa. Boo xoolee ci jamonoy Seydina Ali radiyallahu karamallahu wajhahu, Abul Aswad al-Lu'adi ci la ko Seydina Ali santoon mu dajale ko, ci la commencé naxu ñu koy dajale, mu am tuntule naxu. Waaye arab yi bu njëkk xamuñu woon luy fatxa, xamuñu woon luy kasra. Dem na ci ba ñuy nettali sax ci benn waay boo xam ne dañ ko waxoon ne ko atajurru Falastina, xam nga Palestine kenn du ko jar. Ñu ne ko atajurru Falastina, mu ne inni izan la qawiyun amin. Ndax moom jar liñ ci xamoon mooy xëcc dara. Mu ne loolu de bu ko defee kon ku am doole laay doon. Kon mu mel ne que ne mustalahaat yooyu jamono mooy dem ba indi ko. Baat bii nga xam ne nag moom lañ tënke suñu waxtaan di xawkama wala xakaama, noonu la demee. Ñu koy tudde ci français nag bonne gouvernance. Bonne gouvernance nag buñ ko waxee ñaare dafa jëm ci lépp loo xam ne moo xam ay institution la wala état ni muy doxee, ñu seet naka lañ ko mën a gérer ci gestion boo xam ne bu baax la. Bu fekkente ne ci français la, dañu am ay concept yoo xam ne fu ñu tuddee bonne gouvernance dafay ànd ak moom. Bokk na ci concept yooyu muy lu ñu tuddee transparence, ñu koy wax ci arab ash-shafafiya. Dafa bokk ci li nga xam ne moom moo jëm ci bonne gouvernance wala ñu koy tuddee xawkama wala xakaama. Dinañ ci ñëw wax ci diine lislaam pilier boobu bi nga xam ne mooy transparence naka la amee ci biir diine lislaam, moo xam depuis jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamonoy saxaaba yi, Aboubacar, Amar, Ousmane, Seydina Ali, ba ci sax taabi'un yi nga xam ne ñoom ñoo toppoon ci ñoom. Dina ci am ay exemple yoo xam ne danañ ko indi ci wàllu ni nga xam ne noonu lañ doon gérer état. Parce que ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gérer woon état. Donc bu ñu demee ba benn jamono ñu indi bonne gouvernance, dafa indi concept bu bees, waaye lu amoon la ci biir diine l'islam, ndax depuis jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masoon a am. Kon ci siiratul nabi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci indi loolu nga xam ne moom lañ tudde ash-shafafiya di transparence. Mu am beneen pilier boo xam ne ci bonne gouvernance toujours, parce que bonne gouvernance nag bu ñu ko waxee définition bi dafa yaatu. Boo waxee sur le plan économique, am na ñoo xam ne noonu lañ ko jëlee. Ci wàllu droit de l'homme, am na ñoo xam ne noonu lañ jàppee bonne gouvernance. Waaye mu am ci ay rakaïs, ay fondement yoo xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Mooy fu ñu waxee bonne gouvernance, il faut que mu am transparence, waaye il faut mu am tamit lu ñu tuddee le sens de la responsabilité. Te loolu yaakaar naa ne ci diine l'islam fekk nañ ko ci, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne yàgg na wax ne kullukum mas'ul wa kullu mas'ul, nu mu ko wax de, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Donc sens responsabilité yi ñu la dénk, naka nga ko yoree, waaye naka nga koy layoo sa digganteeg Yàlla bu yowmal xiyaamee, loolu également dafa nekk fondement ci lii nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, te incha allahu dana ci indi ay exemple. Mu am ci beneen fondement boo xam ne ci ñu jël wàllu droit de l'homme, ñu tuddee ko obligation de rendre compte de ses actes. Maanaam liñ la dénk ëllëg dañ lay laaj acte boo mës a posé, jëf joo mës a teg, danañ la laaj, da ngaa war a rendre compte ci loolu. Jamono ji am na beneen concept bu bees bu ngeen xam, ñu tuddee ko gestion axée sur les résultats. Loolu également daf koy wanaawaale. Wala waaye bonne gouvernance yi tamit dafa laaj lu ñu tuddee participation. Maanaam ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal, kenn ku nekk ci ñoom dafa war a yëg ne kat mbir mi ci la bokk, su ko defee mu mën cee ànd ak ñoom. Waaye fi may mujjee ci wàll woowu mooy nga mën a taxawu lii nga xam ne mooy soxlas askan wi. Bonne gouvernance fu ñu ko tuddee dafa liyewu ak est-ce que ñi ngay gouverner li ñuy xaar ci yow yaa ngi koy def wala amul. Kon ci yooyu lañ bëgg rek Ñu joxe ci ay quelques exemples, ay misaal, ay amsila yoo xam ne danañ ko jële ci Alxuraan, dinañ ko jële waaye ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñuy wax ci wàllu woowu, ku na xam na ne ku maandu woon la sallallahu alayhi wa sallam, ku maandu woon la ci lépp loo xam ne mi ngi koy def, ku maandu woon la ci ay atte yoo xam ne daana ko def. Maandu nekkoon benn ci melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu maandu woon ci digganteem ak jullit ñi, waaye maandu yi tamit nag ci diggante ba ci ñeneen ñi nga xam ne duñ ay jullit. Bokk na ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci këram, ci ay soxnaam, def ci maandu woon maandu goo xam ne demoon na bu daan séddale dara ci ay soxnaam, daf koy yemale nu mane. Waaye du yem ci loolu. Bu ko yemalee ba pare, danaan: yow suñ boroom, lii nga xam ne kat moom nga ma dénk, yemale naa ci lu ma ci man, waaye nag bu ma jàppe mukk li nga xam ne yaa ko moom ci man muy sama xol. Lii nga ma dénk nga xam ne maa ko moom, yemale naa ci lu ma ci man, waaye lii nga xam ne yaa ko moom di sama xol, maa ngi lay ñaan nga bañ ma koo jàppe. Kon loolu foofu la ak maandu te mën a yem. Kon dafa maandu woon ci digganteem ci biir këram, maandu ci digganteem ak ay soxnaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu daan génn, moo xam dem ci xare wala fem mu mën a doon, buy tànn ki nga xam ne moom la war a àndal, daf ko daan loterie pour rek bañ a lor kenn ci nga xam ne mooy ci ay waa këram. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma ko waxee, dafa maandu woon ba xàmmeewul woon ku am ak ku ñàkk. Atte bi bu xasee ba ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetul ne kii kat dafa rëyug juddu, wala kii kat dafa bokk fenn fi, wala kii kat dafa am alal wala dafa am daraja, ba tax na atte bi du dal ci kawam. Ñi ngi fàttaliku jenn jigéen joo xam ne dafa jóge woon ci fu ñu tuddee al Maxzumiya, jóge woon ci Maxzum, bani Maxzum la jóge woon, ñëwoon di aj si, nekkoon borom daraja ju am kawe. Bu doon jamono yi tey jii, bu la neexoon sax nga def même soxna premier ministre wala yooyu. Waaye bi mu fa ñëwee, mu sàcc fa dara ba ñu jàpp ne dafa sàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee ñu wax ko ci moom, dafa ne ren kat li ñuy tëral ci ku sàcc la ñuy àtte ci moom. Loolu moom du ci sax amul lu mu ci hésité. Bi mu ko bëggee def, ñi mu nekkoon ak moom ci saxaaba yi, mbir mi metti leen, xaw leen a jaaxal lool, xamuñu ñu ñuy def. Ñu dem ci kuñ tuddee Osama, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko bëggoon lool, bëggoon baayam nga xam ne mooy Zeyd ibn Saabit. Zeyd moom nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàppe woon doom, jàppe ko doom ba bi aaya bi nga xam ne suñ borom wàcce ne ko di tere loolu, ci la dindee loolu. Ba xam ngeen ne gannaaw gi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ki nga xam ne moom la Zeyd tàggoo woon ak moom. Pour wax leen place bi nga xam ne moom la Zeyd amoon ci moom, daf ko bëggoon lool. Waaye tamit nag ndoomam soosu di Usaama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ko lool. Jullit ñi bi ñu jaaxlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim nar a tërale atteb dagg loxo ci ndaw sii nga xam ne ndaw su tedd la, ko am daraja la ci ñoom, ñu dem ci Osama ne ko dañoo bëggoon nga tinil ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kat ndaw sii du ko atte de ba dagg loxoom. Bi muy Osama ñëwee ba wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog yonent bi dafa mer mer mu met, mer mu sori lool. Ca la waxee nag waxam jooju ju am solo jooju, mu ne woon: innama ahlaka alladina qablakum annahum kaanu ida saraqa fihim alsharifu tarakuuhu wa ida saraqa fihim aldaifu aqaamu alayhi alxadda. Fa wallahi law anna Fatima bintu Muhammad saraqat la qataatu yadaha. Mu ne leen de, maa ngi leen di xamal ne banu Israil ak giir yi nga xam ne ñoo leen jiiti woon, la leen alagoon nekkul woon lu dul lii. Ñoom kat liñ daan def mooy bu fekkente ni nit ko am daraja dafa ñëw ci ñoom def dara, au lieu que ñu àtte ko comme niñ ko war a àtte, duñ ko def.
Waaye nag bu fekkente ne boroom mbubb mu woyof la, bu ñëwee bu defee dara dañ koy bàyyi. Maa ngi leen di waatal ci sun borom ne bu fekkonte ne Fatima mii nga xam ne sama doom la sàcc na, danaa dagg loxoom. Kon yaakaar naa ne maandutoo ci foofu la mën a yem. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa maandu woon ci nii nga xam ne noonu lay defee ay atteem. Maandutoom àggoon na ci ne daan na wax ak saxaaba yi ne leen Yàlla rek kat moo xam, ndax àtte kat mën na juum, waaye mu ne leen kat bu fekkente ne dafa am lu xew ci yéen, ñaari nit ci yéen, kenn ci ñëw xëy na gën a dàq lay moroomam, di wax ak man, di ma lay, di ma lay ba yey ma, ba tax ma jël xàqu kii jox ko, kooko kat na xam ne daggitu safara laa jël jox ko. Kon mu wer nekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dindi responsabilité am par rapport ak loolu. Kon mu mel ne que ne maandute foofu la mën a yem. Waaye sens de responsabilité tamit nag surtout dafa jëm ci wàllu lu ñu tuddee matière de bonne gestion. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko mënoon a jéggale la. Gérer buñ koy wax, jéggale ci ki nga xam ne rëcc rëcc na, juum na, te ba muy juum xëy na tey ko, loola dafa bokk ci melo yi nga xam ne képp kuy gérer war nga koo mën a bàyyi xel. Jéggale boobu nag bokkul ak ñàkk a appliquer sa responsabilité ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jéggale. Ku ne xam na ne nett nañ ne Sayyidatuna Aïcha mas naa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëggoon nga wax ma ana ban bis moo gën a metti ci yow gannaaw bisub Uhud. Ndax ku ne xam ne bisub Uhud ni mu meloon ci jullit ñi, waaye ni mu mel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Aïcha ne ko dama bëggoon nga net wax ma yow Yonent bi gannaaw Uhud nga wax ma ban bis moo gën a metti ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko de yow de sa mbokk ya te Taif daj ñaa fa keroog loo xam ne lu ma mësta daj. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Màkka ba julliti Màkka yi sonal ko lool, dafa ne woon ginnaaw yaayam di waajuram wu jigéen di Amina mi ngi jóge woon Taïf. Kon Taïf ay nijaayam moo fa nekk. Ginnaaw waa Màkka yi nga xam ne ay mbokki waajuram lañ, mbokki baayam lañ, sonal nañ ko, mu ne kon na dem wuti ndimbal ci ay nijaayam ñi nekkoon Taïf. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee Taïf lam fa daj ku ne xam na ko, ku ne dégg na ko. Nañ ko def boole ko ak xale ya ak ñi nga xam ne dof ya la, ñu koy sànni xeer di ko ñaawal. Ba Seydi Hajj Malik Si radiyallahu anhu sax mi ngi wax ne laaxaa min as-sufahaai ma laa afuhu bihi. Nee na keroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daj ci ñi bon ñi nga xam ne ñooy yéefari Taayif, rus naa ko tudd ci sama làmmiñ. Keroog bis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril dafa ñëw ci moom ne ko sa boroom de gis na sa mbokk yi lii nga xam ne ñoom lañ la def, waaye mi ngi yebal ci yow ki nga xam ne mooy malaaka bi nga xam ne moo yore doj yi. Bu ñëwee laaj ko loo bëgg mu def ko. Nes tuuti malaaka bi ñëw ne ko sa boroom moo ma yebal, nee na ñaari doj yii nga xam ne ñi ngi koy tudde al axbasayni, Taayif ñaari doj ñoo ko séq. Mu ne ko sa boroom mi ngi naan boo bëggee mu dajale ñaari doj yi mu far Taayif ci kaw suuf, sa ndigal rek la ñuy xaar ci loolu. Keroog bis boobu ku ne xam ne ne mett na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yu baree bari jaar nañ fa. Nuux jaar na fa, dem na ba ci naan ko yow suñ boroom maa ngi lay ñaan nga bañ a bàyyi genn kër gu ndaw ci kaw suuf, ndax koo fi bàyyi kat ñoom du ñu jur lu dul ñoo xam ne kat dañ lay weddi te di la sonal. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu agsee ba foofu ci jataay boobu dafa ne malaaka mi déedéet, li may ñaan sama borom kay mooy ñoom ñii àdduna di dox ba ci seen geño yii suñ borom génnee ci ñoom koo xam ne dafa ñoo xam ne dañuy taxawal diine lislaam. Kon loolu yaakaar naa ne jéggale foofu la mën a yem ci misaal. Kon sujet bii nga xam ne ñi nga koy waxtaane, képp koo xam ne dafay laajte bonne gestion war nga mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu. Loolu yi tamit nag misaal la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa ne comme ni ñu ma ko tënkale, waxtaan wi du mën a gudd loolu. Fu ci nekk rek dañ ciy romb joxe ci ay misaal, bu ko defee mu mën a continuer, ndaxte dafa mel ne 30 minute lañ ñu digal. Waaye comme ni ma ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam soppe la, moo xam noonu, ñépp rek ñoo yemoon ci moom. Bu fekkente ne atteb suñ borom bi dafa wàcc, mu war ko appliquer. Waaye bokk na ci fondement yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey ci bonne gouvernance, mu ñu luñ tuddee al istishaara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne suñu borom daf koo waxoon ne ko wa amruhum shura baynahum, del diisoo ak ñoom ci bépp dogal boo xam ne moom nga nar a def. Kon mushawara dafa bokk ci fondement ak principe yi nga xam ne lépp lu jëm ci bonne gouvernance daf cee war a ànd. Waaye mu am ci beneen nag boo xam ne muy tudde ar rahmatu war rifq. Bonne gouvernance boo koy def, war ngaa mën a ànd ak yërmande, waaye tamit nag nga mën di jéggale bu baree bari. Boo demee bay appliquer yi tamit nag loi yi ak règlement yi, nga appliquer ko noo xam ne sag nite daf cay feeñ, waaye tamit nag yërmande gi nga ëmbal nit ñi, parce que li ñu bañ, li tubaab yi tudd chasse aux sorcières, lool lañu lislaam di tere. Boo demee bay gérer, boo demee bay appliquer, bu ci seet ku la mere, bu ci seet koo xam ne daf laa bëgg, bu ci seet loolu lépp, waaye tamit nag na nga ko appliquer na nga xam ne noonu la la ko sa diine sante. Waaye également règlement yi nga xam ne ñoom ngay appliquer, noona nga ko war a appliquer, te nga fexe ba daray yow mu bañ a jóge ci loolu, maanaam mu bañ a nekk loo xam ne ab fayantoo lay doon. Surtout loolu yi tamit nag diine lislaam daf ñu koy sant bu baax a baax. Bu ñu jëlee ci ñi nga xam ne ñooy sahabatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ cee joxe ay misaal yu baree baree bari ci wàllu ak maandute, waaye tamit nag ci wàllu li nga xam ne mooy jëm bonne gouvernance. Kenn ki ma ci njëkk a tudd mooy Aboubacar, Seydina Aboubacar as-Siddiq radiyallahu anhu. Ku ne xam ne ne Aboubacar mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis ba nga xam ne fal nañ ko xalifa, ba mu woowee nit ñi ba ñu ñëw jaayanteeg moom ba pare, la mu leen njëkk a wax loola ba tey yaakaar naa ne képp ku ñu fal ci place bu mën a doon, képp ku ñu dénk responsabilité bu mën a doon, yaakaar naa ne war nga leen ko mën a wax. Mooy ne lan? Fal nañ ma waaye gënuma leen. Na ngeen xam ne fal nañ ma waaye gënuma leen. Su ngeen ma gisee may rafetal, may jëf-jëf ju baax, na ngeen ànd ak man. Waaye bu ngeen gisee ma jëm ca safaan wa, maa ngi leen di ñaan ngeen jubal ma, ngeen indiwaat ma ci kaw yoon wi. Kon Seydina Aboubacar as-Siddiq misaal la boo xam ne daf ñu ko woon: ku ñu fal nga bañ a jàpp ne dañ laa fal ndaxte kat da nga koo mérito wala sa ndey ku liggéey wala da ngaa gën nit ñi. Déedéet. Aboubacar radiyallahu anhu, loolu mu waxoon képp ku ñu fal, yaakaar naa ne buñ ko bàyyee rek dana tax ba nit ki duñ ko fal ba mu bew, nit ki duñ ko fal ba mu fàtte boppam, waaye tamit nag dana gën a bàyyi xel digganteem ak boppam, waaye tamit nag bàyyi xel digganteem ak nit ñi. Gis nga li tax appliquer charia ak li ñu suñ borom bi digal neex, dafa wuute ak lu ñu tuddee li nga xam ne mooy loi yi ñu appliqué. Parce que suñ borom bu ñu digalee dara, lim ñu digal ak jaamu Yàlla lay doon, kon dañ koy jëfe. Moo tax loolu Seydina Ababakar wax radiyallahu anhu misaal la bu mag a mag ci képp koo xam ne dañ laa dénk. Waaye moom ku ne xam na ne bu ñu daan dem xare ji ba ñëw, li nga xam ne mooy butin de guerre, mooy xanaa im yi ñu daan jële, bu ko daan séddale daf daan yemele ci diggante jullit ñëpp, ba ñëpp xam nañ ko ci loolu. Kon kooku mooy Seydina Aboubacar, misaal la ci loolu. Waaye dinaa jël beneen misaal, mooy ki topp ci moom di Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab, yaakaar naa ne bu ñu ko tuddee ci maandu, ci moom la ak maandu te yem. Omar dafa maandu woon Maandu goo xam ne kenn mënu koo wax. Bokkoon na ci sensu responsabilité bi mu am. Seydina Omar daf daan def su guddee, daawul wax ne kat am naa ay ministre wala am naa ay directeur, ku ci ne dénk naa la dara, kon ma bàyyee la ak lam la dénk, waaye déedéet. Seydina Omar bi mu ñëwee, bokk na ci lim njëkk a tere mooy luñ tudde al-ghishu, maanaam njaxas mën nañ ko tuddee, wala corruption wala lu mel noonu. Seydina Omar dafa ñëwoon daal di tere ba tere ñi nga xam ne ñi ngi doon jaay am soow wala laban wala meew. Bu njëkk dañ ko daan njar, dañ daan jël meew def ci ndox. Seydina Omar bi mu ñëwee, loolu la njëkk a tere. Nee nañ am na ci bis boo xam ne xam naa ne dinaa ci ñëw ci kanam, ca foofa misaal moomu laay mujjee, di Omar ibn Abdul Aziz bi nga xam ne en matière de gestion safxa la boo xam ne benn page ci histoire du jullit ñi boo xam ne yaakaar naa ne doy na rek sëkk misaal ci képp koo xam ne ñi ngi la dénk dara ci wàllu état, nga war a mën a xool ci Omar ibn Abdul Aziz moomu. Omar ibn Abdul Aziz, bu ñuy wax histoire am, dañ koy tàmbalee ci histoire Seydina Omar mii may tudd sànq, Omar ibn Khattab. Ndax benn bis, comme ni ma ko waxee, Seydina Omar daf doon wër bu guddee, dafay wër ci dëkk bi di xool nit ñi nan lañ tëddee, di xool ñi nga xam ne mooy ñu ñàkk ñi, di xool est-ce que li ñu waroon a def ci mbedd yi def nañ ko, est-ce que nit ñi ni ñu war a liggéey def nañ ko wala déedéet. Nee nañ mu am benn bis muy wër ba agsi ci génn kër goo xam ne dafa dégg ku jigéen muy wax ak doomam naan ko: "Jëlal ndox mi nga sotti ko ci meew mi." Nee na bi mu ko waxee loolu, xale bu jigéen bi ne ko: "Ah yaay, loolu kat amirul muminin di Omar ibnul Xataab daf koy tere te ñépp dégg nañ ko." Yaay ji ne ko: "Waay waay doom, dimbale ma, Omar sori na fi, defal ma lii, ndax kat su ma ko defee bénéfice bi may am dana gën a bari." Doom ji ne ko: "Yaay, wallahi dëgg la, Omar nekku fi, waaye sun boroom mi ngi fi duñu gis." Fekk Omar mi ngi ci gannaaw kër gi di dégg loolu nga xam ne moom la doom ji di tontu yaay ji. Seydina Omar ibnul Xataab daa di ñëw ba ci buntu kër gi, mu def ci benn màndarga ngir mën a xàmmee kër gi bu xëyee. Waaye Omar ibnul Xataab ni mu def ba mu xëyee suba, dafa dajale waa këram, doom ji, ne leen: "Dama bëggoon a waxtaan ak yéen ci ana kan ci yéen moo ci toll ci bëgg a wut soxna, ndaxte kat dama gis koo xam ne ku ragal Yàlla la, te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bu ngeen demee bay takk soxna, tànn leen koo xam ne mooy ku ragal Yàlla." Seydina Omar woo doom yi ba ñu ñëw, mu ne: "Dama bëggoon laaj leen ci yéen, ana kan ci yéen mooy ki nga xam ne bëgg naa takk soxna?" Kenn ci doom yi ku tudd Asim ne ko: "Man de bëgg naa takk fi ma toll nii." Mu ne ko: "Ah, bu fekkente ne pare nga de, gisal naa la de xale boo xam ne boo ko takkee da nga am soxna su baax." Mu ne ko: "Daal bëgg naa ko, kon mën nañ ma koo may." Te suba ga Asim moomu dem waxtaan ak waajuru xale bi ba ñu may ko ko. Bi ñu ko mayee soxna soosu, Asim moomu ak soxna si ñoo jur keneen koo xam ne ñi ngi ko tudde Layla. Layla kon ki ko jur mooy Asim. Asim boobu Omar ibnul Xataab moo ko jur. Ñoom nag xale bu jigéen bi ci seen wàllu yaay dañoo bokkoon yi tamit nag ci giir goo xam ne giir gu màgg la. Waaye fi mu bëgg a jëm rek mooy Layla moomu moom itamit moo dem ba ki nga xam ne mooy Abdul Aziz, ki nga xam ne mooy baayu Omar ibnul Aziz, Abdul Aziz bi ñuy nettali, bi mu demee moom itamit nekkoon gouverneur u Misra, bi mu demee ba bëgg a takk soxna, moom moo jël kooku nga xam ne mooy Layla. Loolu itamit nag ñu gis ci ba tey, ñu gis ne kon la woon bu njëkk rek meññit moomu moo jur lii tey. Te yaakaar naa ne maam Cheikh yàgg na ko wax ba tey, wax na ko ba tey, wax na ba tey, dëgg naa ci mag ñi wax ne daana wax naan takke fa la neex jur la la naqari. Wax nañu ba tey ne bu ngeen demee Bay takk baax a baax a baax fa ngeen xam ne fa ngeen koy wute. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itamit la digal nañu ko ba tàyyi. Waaye fa ma bëgg a wax rek mooy kon ca Omar ibnul Xataab, jëf jooju nga xam ne Omar ibnul Xataab mi ngi ko doon jëf ci sellal, moo dem ba mu jur di wàcc ba agsi ba jur kooku nga xam ne mooy Omar ibnul Abdul Aziz, nga xam ne danaa leen foofa laay jeexale ci waxtaan wi, ñu wax leen ci moom bi nga xamante ne mi ngi àtte, bi nga xam ne moo nekk xalifatul muminina, naka la war, naka la gérer woon état. Kon dinañ ci agsi insha allahu. Foofu xam naa ne ka ca des rek mooy Ali ibn Abi Talib. Waaye kon Omar ibn Abdul Aziz moomu ci laay jeexale. Moom bi muy ñëw ñu koy def xalifatul muminina, xale bu ndaw la woon, ndax moom daanaka 2 at ak fan, 2 at, maanaam 2 at ak genn wàll, lu toll ak 30 weer, nee nañ moom la nekk xalifa, moom la nekk amirul muminina. Moom nag xilaafaam avant que mu koy nekk, xam ngeen ne ki ko li ko def xalifa mooy kamu wuutu avant mu fiy jóge, dafa bindoon ne bis bu ma demee ba fiy jóge, maa ngi bind koo xam ne moom laa bëgg mu wuutu ma sama gannaaw, muy Walid. Walid moomu bi muy daataan faatu, ci la bind ci Bani Umayya ne leen bu ma fi jógee de, Omar ibnu Abdul Aziz mii laa bëgg mu wuutu ma. Bi nga xamante ne dem na ba jóge fi, bi Bani Umayya yépp dajee, ñu ubbi kayit ba, ñu daan ne Omar ibnu Abdul Aziz moom lañ dégal pour mu nekk amirul muminin. Nee nañ bi mu ko defee, Omar dafa yëkkat di jooy jooy yu metti, naan wallahi bëgguma koo nekk, wallahi bëgguma koo nekk. Waaye jullit ñi ne ko kat ñun yow yaa ñu doy. Loolu doy ci bi nga xam ne jullit ñi ñëw nañ ci moom ba jaayanteeg moom ba pare, dafa yéegaat ci minbar bi ne leen ne bay'a bii ngeen def ak man, maa ngi leen di waxaat ne dindi naa ko sama responsabilité ci yéen, seet leen keneen koo xam ne moo leen doy ngeen def ko amirul muminin. Waaye jullit ñépp maasewaat yeesluwaat ci moom ne ko yow yaay ki nga xam ne yaa ñu doy ci amirul muminin. Ci noonu la Omar ibnu Abdul Aziz nekke amirul muminin, nga xam ne nee nañ moom mooy cinquième xalif ci jullit ñi. Ginnaaw ñeenti xilaaf, ñeenti xalif yi jàll, moom lañ wax ne moom moo leen juróomeel, ndax ak maandu teem ak ni mu nekkee woon ak ni mu mate woon liñ ko joxoon. Moom Omar ibnu Abdul Aziz bi mu ñëwee nekk amirul muminina, li mu njëkk a def bi mu toogee mooy dafa woo ay mbokkam yi nga xam ne ay frère am lañ ak ay neveu. Mu ne leen li ma leen di yëgal kat mooy ginnaaw fal nañ ma tey bis nekk tey ma nekk amirul muminin, li ma leen di yëgal mooy seen alal ji ngeen xam ne da ngeen ne yéene ko donne woon ci seeni baay, parce que ñoom ñépp seeni baay ay buur lañ woon. Maa ngi leen di digal ne seen alal jooju jépp delloo leen ko ci baytu maalil muminin, nañ ko delloo ci keesu jullit ñi ndax moomu leen ko. Bi mu waxee loolu, ñi nga xam ne ay frère am lañ ak ay cousin, ñooñu la njëkk a amal jafe-jafe, ndax ñoom ñëpp dañ ne ko déedéet, lii kat sunu alal la joo xam ne ñun ñoo ko moom, sunu baay moo ko moom, du nekkoon buur, ñu donn ko ci moom. Waaye teewul fexe na ba ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom nga mu doxa lool. Waaye yemul ci loolu, dafa mujj woo nit ñëpp, moo xam Makka, Médine ba Misra gi nga xam ne moo ko jiite woon, ne leen maa ngi leen di wax ne fépp foo xam ne am na benn amir boo xam ne mas na koo tooñ, wala mu jël alalam, wala mu nangu ci moom xàqam joo xam ne moo ko moomoon, bis naka tey na ñëw ñu delloo ko xàq ji nga xam ne moo ko moomoon. Bi mu ñëwee rek, bi mu commencé lii nga xam ne ñi ngi koy tudd tey di ko saytuwaat, ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon ñu géré woon Loola yaakaar naa ne Omar ibn Abdul Aziz exemple bu doy la ci loolu. Bi mu ñëwee loolu la njëkk a def, fexe ba alal jooju nga xam ne moo nekkoon ci ñoom ñépp ñu delloowaat ko ci baytu maalul mu'minin. Yemul ci loolu, dem na ba ci xam nga ne soxnaam ñu tudde woon ko Fatima. Fatima mi nga xam ne soxnaam la woon, moom baayam buur la woon, ay frère am buur la woon, mu amoon alal ju baree bari, amoon or ju baree baree bari. Waaye Omar ibn Abdul Aziz daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Fatima, tànnal ñaar, tànnal sa alal ji ak sa takkaay yi ak sa tool yu bari yi, tànn ko ak man mii nga xam ne maay Omar ibn Abdul Aziz. Bu fekkente ni dangaa bëgg a continuer ak man, alal ji nga xam ne moom nga yore te nga jële ko ci sa baay, dañ koy jël ñu dellee ko ci baytu maalil muslimin, ndax sa baay moomu ko woon, waaye lii ci alalu jullit ñi. Fatima moomu nangu, nekkoon jigéen ju baax lool moom itamit, nangu jël alalam jëpp gi nga xam ne moom la yoroon, mu joxe ko Omar ibn Abdul Aziz, mu delloo ko ci baytu maalil muslimin. Kon Omar ibn Abdul Aziz bi muy tàmbali liñ naan bay ca sa wewu tànk, ca foofu la tàmbalee. Dafa tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy ay frère am, tàmbalee ci kii nga xam ne mooy soxnaam ci biir këram, ba pare nag doog koy matal ci ñeneen ñëpp. Kon kuy def lool xam nga ne beneen jàmbur taxuta wax. Omar ibn Abdul Aziz dafa maandu woon ba wax nañ ne ci jamonoom till sax sañul woon a fadd ab gàtt, ndax maandute gi nga xam ne Omar ibn Abdul Aziz daf ko maandu woon. Ndax dañoo wax ne ki nga xam ne moo jiite su maandoo rek sun boroom dafay wàccee barke ci noonu. Nee nañu Omar ibn Abdul Aziz 2 dërëm moo nekkoon salaire am bu mu daan am, 2 dërëm, 2 dirham. Nee nañ 2 dërëm la daan am par bis, moo nekkoon salaire am en tant que amirul muminin. Nee nañ am na bis boo xam ne dafa ñëw dem ci marché bi, bi mu fay jógee nee na mu romb raisin joo xam ne dañ koy jaay, raisin ji dërëm lañ koy jaayee. Omar ibn Abdul Aziz bi mu ñëwee ci kër gi, mu woo soxnaam ne ko damaa bëggoon nga seetal ma ci kër gi ba xam da nga fi gis ab dërëm. Soxna si ne ko loo koy doyee? Mu ne ko man kat damaa romb ci marché bi raisin boo xam ne dañ koy jaay ci dërëm lay jar, ma bëggoon nga seetal ma bu fekkente ne gis nga fi ab dërëm nga jox ma ko mu jënd raisin. Waaye mu wër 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 gisul ab dërëm ci biir këram. Kooku mooy ki nga xam ne mooy Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne comme ni ma ko waxee ci 2 at daanaka ak 5 weer wala 6 weer ci la nekk amirul muminin. Bi mu ko nekkee ci 2 at yooyu dem nañ ba asaka buñ koy génnee amuñu kuñ koy jox ci jullit ñi, ndax dem na ba ñépp ci jullit ñi am nañ ba léegi mënatuñoo jël asaka ci 2 at ak 5 weer bu mu géré dëkk bi. Waaye tamit nag demoon na ba koo xam ne dadul gis wala ku lafañ, dafa waxoon ne nañ jël ci alal baytu maalil muslimin, ñu jël ci ñu wutal ko koo xam ne moo koy liggéeyal. Bu dee ab handicapé boo xam ne mënut a liggéey, day jël ci keesu jullit ñi wutal ko am mbindaan moo xam ne moo koy liggéeyal, mu koy fay ci keesu jullit ñi. Bu dee koo xam ne dafa silmaxa, mu defal ko noonu. Waaye yemul ci loolu. Bi mu nekkee amirul muminin dem na ba baytu maalil muslimin li mu ci dajale, dem na ba ne ñi ngi dafay doon def déclaration ne képp koo xam ne jeune la nekk ci dëkk bi nga war a takk soxna te amoo loo takkee soxna, nañu jël ci keesu jullit ñi ñu joxe la nga takk soxna ñu indi ci biir. Kon noonu mooy ni nga xam ne ci 2 at ak 6 weer moom Omar ibn Abdul Aziz ci wàllu gestion boo xam ne bu jaar yoon la, noonu la géré woon jullit ñi. Moom Omar ibn Abdul Aziz wax nañ ne, te foofu laay mujjee, wax nañ ne adas mooy lu ñu tuddee lentille, moom mooy li nga xam ne moom la daan ndékkee, moom la daan añe, moom la daan reere. Ba nee nañ am na ci benn bis boo xam ne mindaan mi nekk ci kër gi dafa ñëw ci soxnaam si naan ko man kat sonal ngeen ma ci seen lekk gi ngeen may jox rek, ndax mindaan mi jàppoon nañ dañ koy ber, bis bu ne ñu koy tegal lentille. Mu ñëw ci moom di ko jàmbat ci loolu. Nee na mu ne ko ah, lii ma lay jox de maa ngi lay xamal ne mooy añub moom la amirul muminin Omar ibn Abdul Aziz Di jëfandikoo moom lay lekk fu mu toll. Am na ci as ndaw soo xam ne benn bis doxe na fu sori ñëw, ndax dafa dégg ne Omar ibn Abdul Aziz dafay jàppale jullit ñi. Mu amoon soxla, bëggoon a ñëw ci Omar ibn Abdul Aziz wax ko mu dimbale ko. Waaye soxna si nee na bi mu ñëwee ci kër gi ba gis état bi nga xam ne moom la Omar ibn Abdul Aziz mel, mu xool moom ni mu mel, nee na dafa mujj génn am kersa sax ngir laaj ko loolu. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy Omar ibn Abdul Aziz, di benn page ci histoire du jullit ñi nga xam ne yaakaar naa ne leçon la boo xam ne képp kuy gérer état, te li mu gérer woon moo ëpp 100,000 maam yoon suñu état yu tey jii. Kooku mooy Omar ibn Abdul Aziz. Te ni ma ko waxee, nee nañ bi mu fu jógee, ni ñu xamee ne Omar Abdul Aziz jóge na fi, mooy ne dañoo fekk benn till boo xam ne dafa fàdd ab gàtt. Ci la ñu doog a xamee ne kon Omar Abdul Aziz nekkatul ci kaw suuf, ndax maandoom dafa matoon ba même till sax du rey ab mala ba mu koy loolu. Fi may jeexale mooy moom Omar ibn Abdul Aziz dañ koo posone. Ki ko posone Yazid la tudd, Yazid moo yebal ki ko posone. Nee nañ bi ko xale bi joxee ñam li Yazid ba Omar ibn Abdul Aziz lekk ci, ci la commencé yaramam changé, mu xam ne posone nañ ko. Nee na soxna am ne ko: "Kat yow da ngaa mel ne ko xaw a sibur." Mu ne ko: "Déedéet, lim ma jox la, xam naa ne posan la def ci lim ma jox." Waaye nee na teewul mu woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Yow posan nga def ci lii nga xam ne moom nga ma jox, ana lu tax nga def ko?" Mu ne ko: "Kat ah, duma la ko nëbb, kii nga xam ne mooy Yazid moo ma jox lu ëpp ay junni yu baree bari ci ay dinaar, ne ma naa la posene, bu ko defee nga faatu." Mu ne ko: "Ana alal ja?" Omar ibn Abdul Aziz, xale bi daal di dem indi alal ji. Mu jël alal ji ne leen: "Yóbbu leen ko baytul maalil muslimin." Daan ne ko: "Yow nag maa ngi lay ñaan nga laqatu ndànk nga dem, te lii mu yem sama digganteeg yow, bu jéggal naa la." Mu dem. Ci noonu la Omar ibn Abdul Aziz feebar bi jàpp ko ba mu farfaatu. Kon mu mel ne que ne rek ñaa ngi jégalu, xam naa ne comme 30 minutes lañ ma waxoon ci waxtaan wi, ma yemale ko foofu rek, di sant encore une fois, di féliciter, di encourager vraiment ñi nga xam ne ñoo taxawal lu mel nii, di ñaan Yàlla mu dolli ñu taxawu ba ñu taxawe ko ay at yu baree baree bari, la lépp nag nekk yiw. Ni ma ko waxee bi may tàmbali rek, nii nga xam ne noonu lañ ko tooge ci jataay bu sell bii, ci bërëb bu sell bii, ci barkeb Cheikh Ahmadul Kabir Mbay, Yàlla nañ ko bokke tooge ak moom ca Jannatul Firdawsi. Suñ Borom mën nañ ko. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.